Njaga, xam nga, dama lay wax sànq ni la éducation doom yi. Ousmane, yàlla na Yàlla fay la.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Éducation doom yi, Njaga, muy njëkkee ci couple bi d'abord. Bu amee, bu la Yàlla dimbaliwul ci couple bu am responsabilité, doom ji mënul juddu am responsabilité.
Dëgg la, bu ko defee rek Yàllaa ko yar.
Parce que disco bu àndeeg disquette, bu ñu amul sens, bu ñu amee doom 100 mètres la jëm.
Wallaay dëgg la.
Parce que ñaar ñu matirul la ñu boole.
Disco.
Disco, booy disco.
Waaw.
Bu àndee ak disquette.
Waaw.
Bu leen Yàlla dimbaliwul, bu ñu amee doom 100 mètres la jëm.
Dëgg la.
Parce que al ummu madrasa. Iza a'dadtaha a'dadta sha'ban tayyiban ara. Ndey ngay ndey mooy peuple bi. Ndey mooy jur. Kan ngay kan Njaga ngay takk ba pare? Balaa doom di ñëw ngay éduquer doom, di ko wutal jaar-jaar. Kan ngay takk? Yan melokaan lay yor? Ban askan lay bokk? Yow ku góor ki, kana nga? Nan nga mel? Xam nga baatu doom olof la. Mooy nduróog bu mu nduróog baayam moo tax ñu ni du moom, ndax du moom. Ñu ni doom. Kon tey góor bu waree am ndono ëllëg, war naa xool, Njaga, balaa yaay ji, balaa doom ji, ban yaay la.
Touba.
Waaw.
Beau frère bi moo rey jabaru magam.
Waaw.
Dëkkandoo moo rey jarbaatam, mën naa ne muy jaar yi.
Waaw.
Thiès, boo moytuwul ñu xam ñoo rey ñaar ñi fa faatu.
Waaw.
Lan moo xew ci xale yi?
Waaw, xam nga allazi yuwaswisu
fii suduri
fi suduri naas min al jinnati wan naas. Yonent bi waxoon na, Njaga, inna seytaane yajri ala al insani majriya dammi. Yonent bi waxoon na ni ni seen deret di dawee ci seen biir yaram, noonu la seytaane di dawee ci seen biir ay yaram.
Waaw.
Yonent bi ne woon na ni seen deret di dawee ci seen biir yaram, noonu la seytaane di dawee ci seen biir yaram. Njaga, dafa am cause boo xamante ni faw nit ñi xam ko. Mooy léeg-léeg li ma naan nu mu tudd waay, sëriñ sëñ Mbay Si Abdu day wax ni fene ngi tàmbalee ci wax dëgg ju ñu la laaj.
Laajul, waaw, bari wax ci la bokk.
Njaga, xoolal tey, est-ce que amul ranking yu jiitu woon yu ñu dencalante? Ranking yoo xam ni tey xale bii jaari mii, ndax amul ranking bu doxoon diggante papaam ak waa ji rey, loo xamante ne lu ñu doon topp la, lu ñu doon topp la. Man nag nañu ma baal, parce que damay wax ni bu nit génnee àdduna, way jur yi nekk ci naqar, Njaga, bul teg beneen kàddu bu leen di sonal. Mais xale buy ñaan way juram ba saaraani dugg ci néegu góor, way jur yi am nañu ci responsabilité.
Xam nga Adja national. Adja national.
Waaw.
Bi xale bi faatoo ca Malika, dafa bind benn bind, ma gis ñu bari attaqué ko. Te ñi koy attaqué, Adja leen gën a bëgg xale bi.
Waaw. Fuuf.
Ndax deewu xale bi metti gi mu ko metti ba mu ne responsabilité parents yi la.
Dëgg la, maa ko jàppale ci wax jooju.
Nga xam ni Adja deegee ko metti. Léegi au lieu que ñuy attaqué Adja, dañ ko war a massaw.
Waaw. Waaw, Adja.
Parce que wax Adja waxeewul làmmiñ, xolam la waxee.
Bokk naa man.
Waaw.
Man bu dee noonu la waxee.
Walay noonu la waxee.
Bokk naa ci ñi ko soutenir. Xam nga lu tax? Njaga, xale bi, pour man, waa ji yenuwu ko dugal néegam. Am na soxla bu mu am, mooy 100 bu mu war a natte. Laaj ko way juróom wu jigéen, way juróom wu jigéen, way juróom wu góor ni ko dinaa ko wéef sa yaay. Njaga, heure boobu bu dee guddi la, yaayam pour mu retirer ko du yomb. Tey ban patience la xale bi war a ñàkk? Liñ naan njaboot, fexeel def lu fees ci seen bët, Njaga, ba duñ teg seen bët ci leneen. Tey mantulaay bés am na ku may doomam 10 dërëm.
Waaw.
Xaw ma ndax yaa ngi bàyyi xel émission boobu. Mais automatiquement dafa dem ci bitig bi, fekk fa waa ji, laaj ko lu tax nga may sama doom 10 dërëm yi, lan la? Parce que doom, Njaga, doo ko boyal, bàyyi ko mu dem. Parce que xale bi, du ma wax ni def nañ ko nangam, def nañ ko nangam, parce que dégguma autopsie wax ko.
Non, viol bi dàq nañ ko.
Dàq nañ ko.
Rey bi la ñu saxal.
Voilà. Kon xam nga tey nee nañu, parce que Sénégal, information bu génn, ñi nekk Europe buñ mënee traité information bu am Sénégal, waa Sénégal fu nu jëm?
Wallaay dëgg la.
Parce que ñi nekk Europe, ñi nga xamante ne seen liggéey bariwul, ñooy ne ci live bi, lu leen seen xel jox, xës nañu bokk ci rangu ñàkk jom ba noppi.
Waaw.
Loo leen waxati sax fu leen ñooñu.
Oh.
Ñooñu.
Wallaay.
Njaga, nit day dugg ci ngiroowu ñàkk jom.
Waaw.
Gis nga bu xasee ba màndi ci ndoxu ñàkk jom, mënatoo ko orienté. Bu ñu nekk Europe, bu ñu nekkee ci seen live yi ni da koo violé ba pare rey ko.
Man bi affaire bi amee, Adja may dellu information bi ni démb sax ne ndeysaan bi mu giifee génn na jéggalu. Bi affaire bi amee, ñu ni viol la, dañ koo rey violé ko, dañ koo violé ba pare rey ko. Man fi ma fii maal fii laa toog ni maa ngi jàng ñaar yëpp, ndax ñi yor enquête bi waxaguñu.
Très bien.
Te autopsie Génnagul te ku ñuy déglu da ngaa war a wax lu la wóor. Ma jàng ci ñaar yi ni leen bu dee da koo violé ba pare rey ko, lu ñaaw a ngoog.
Dëgg la.
Lu doy waar a ngoog. Waaye bu dee da koo rey te violé ko ak na ma gis ñu ni dañ koo summi, mooy xale bi li muy am 12 ans, 12 ans bañ na.
Dëgg la, mbaa muy war a yuuxu.
Yaa ngi dégg, mais bi autopsie bi génnee, Adja commissaire Adja Koumba Ndiaye. Koumba Diop génn wax ni mu déroulé enquête bi, dañ autopsie bi. Même Adja Koumba, déclaration bi mu def, dégg nga de, dafa bàyyee kenn ku nekk li nga moom. Mooy wàllu santé, muy autopsie bi. Nee na moom li mu war a def enquête def na ko, li si des nag autopsie bi la ñuy xaar. Moo tax kenn ku nekk yemal fi nga war a yem.
Waxkat.
Waaw.
Bu la ñëpp di déglu, war ngay am source bu leer. Xam nga xaw ma woon ni lee am na, mais dama ni bu dee viol am na. Gis nga far amu ci, ndax dañu daan def émission, benn famille rek ñëw wax, ñu xaw a abusé wu ci ñooñu, beneen famille bi ñëw am dëgg.
Dëgg, waaw.
Moo tax li olof naan benn lay benn pàkk ah.
Benn lay du pàkk.
Benn lay du pàkk. Mais njaga, nañu delluwaat ci way juri ñuy vigilance. Man sama aaw baay foogoon naa ni sama maam la. Sama aaw baay, ndax jege bi mu ñu jege woon ak mayuñu woon ñuy génn di taxawaal yoon a taxawaal yi, parce que mu njëkk ba donte duñu ay mag dañ la daan léebal, njaga.
Waaw.
Maa ngi fàttaliku am na warga yu amoon kees yu mag yi, kees yi.
Maa ngi koy fàttaliku.
Ñu daan jël tegal ñu ci ginnaaw, defal ñu mu mel ni ay cinéma.
carton ya Cinéma, waaw.
Ñu def ci yenn saa yi am na weñ bu ci daan ne bu ñuul.
Xusma ñàpp.
Très bien, moom nañu daan wuti ca bitigu Amadou Sow. Sam papa moo ko daan lem defal ñu mbib. Bu dee tam xarit la, dafa daan jël këyit defal ñu ci nii dara, xaw ma lu mu ci daan def, dëppal ñu ko mu nekk tama.
Waaw.
Nga xam ne tama bi.
Kayitu ciment la daan doon.
Waaw.
Dañ ci daan def daakaande wala farine.
Daa farine njaga lañu ci nga xam ni nguur gi du yàgg.
Waaw.
Ñaani ndéwénal déggal, bu njëkk ba agression amuloon, dañ ñaan la boo guddee di nga jommi. Jommi boobu nga daan bàyyi sax. Léegi nag jinne yi fa ñu daan jommalee dañoo jël seen jëmm yo roof ko ci biir agression yi. Mu nekk ñaari jëmm yoo xamante ni dañ naan la boo génnee ñu agressé la, boo génnee nangam. Mais njaga, way jur war nay vigilant ci doom, vigilant boo xamante ni teg yaay war na bàyyi doomam gisu ko rek mu ne ah kon kër xaritam la fanaan. Est-ce que yaay warul bàyyi loolu, njaga? Bu guddee sa doom gisoo ko ci sa néeg, Ousmane, waroo nelaw. Xoolal na am sax 15 ans. Sànq li ngay wax ci sëñ Mansour Sy Djamil, dégg naa ko ci moom, mu ne doom bu juddoo ba am 7 at, ku mu raw ci ndeyam la la rawee. Nee na bu rombee 7 at ba am 12 at muy 12 ans, ku mu raw ci bàyyi la la rawee.
Dëgg la.
Mu ni bu rombee 12 ans am 18 ans nag ba 22 ans ba 30 ans, ku mu raw ci expérience boppam la la rawee. Waaye bu amee 40 ans, ku mu raw ci taawam la la rawee.
Dëgg la.
Parce que escalier la. Way juri njaga dañ la yilif. Tey da ngay dem dem ba sa yaay day génne la: "Ousmane, maa ngi dem fii te ñëw." Te pourtant yaa daan tàggoo. Bu guddee nga ne ko: "Allo yaay, guddi na nag, ñibbisil." Bu dee oto nga yor, nga dem jëli ko, parce que adduna bi mooy changé. Wala ashababu fa maa lahu min awda waatal musibu fa aynal mahrabu. Seydina Ali moo ko xon. Kon tey éducation bi pour man, njaga, dafa raté ci côté yu bari, ci papa yi, ci yaay yi, ci responsabilité yi. Da ngay am doom sax mu am soxla bu mu la war a wax, nga am gan gu lay ñor, da ngaa soof am puusal diw kaay jëlal ma ko.
Wala muy ñaan ci kanamu gan gi.
Voilà.
Papa, may mu 10 dërëm ci kanamu gan gi.
Njaga.
Nga naan ko kenn du ñaan xaalis. Déedéet, bala nga koo yar, balaa gan gee ñëw nga di ko yar.
Baal ma, baat bi may daanele.
Bari na ñuy yar seen doom ci kanamu nit lañ koy yaree, te da nga koo war a yar avant gan ñi di ñëw.
Baat bi may daanele, nit ñi dañuy laaj ni kan moo rey xale bi. Daa am ku dugg seen kër, àbb satala, jàpp di julli, rukon ba sujoot, xale bi jël loxoom ñëw ba ci gan gi àbb si jaada julli, dugal ko ci orma pour moom bañ a eggali wax ji, am fu mu ko dugal ci waa ji.
Duut ko ko.
Waaw, waa ji sëlmal, làmb poosam, may xale bi 20, lem si jaada gi, delloo leen ñibbi. Benn pël bés jot mu dugg ci biir kër googu même, àbb satala, jàpp di julli, ñëw ba tollu fa waajee tolloon, xale bi essayé waat ko ci pël bi, mu pare rendi ko. Ñuy laaj nag ñaar ñi ko ci rey xale bi.
Borom 100 franc bala.
Nga doxal leen.
Parce que xamoon na ni bu ko ko defee, xam nga lu mu ko may, da ko may 100 franc ni ko di nga ko def keneen ku la duma.